Leen ma seen noppub diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Tap Tap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Tap Tap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi.
Ñu ngi toogaat ak beneen sœur ci Kaliphone di Rougui Sall. Gis nañ ko tamit mbir yi bi mu dooree def na ci ab sortie, yëkkati nag ay kàddu daal di teg, waaye nag dañuy waxtaan ak moom ci yeneen point yoo xamante ni dund nañ ko ci réseaux sociaux yi. Rougui, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbir mi bu mu amee def nga ci sortie, dem nga sax bay wax ni Kaliphone bu dul woon plateau bi ñu def Walfadjri duñu ko teg loxo. Fan nga teg loolu?
Fi ma ko teg ba tey foofu laa koy teg sama loxo. Ndaxte ñu ne ku la ëpp mbokk mënoo koo jëw. Te ñin ci biir APR lañ bokk. Mbokk Kaliphone yëpp ci biir APR lañ bokk. Sénégal ak lu dul Sénégal yëpp. Lu fay am waat xam nañ ko. Ni ñuy xame ci mbiru Kaliphone noonu la ñuy xame seeni mbir. Waaw.
D'accord. Bu ñu waxee ci leneen di li nga xamante ne Kaliphone tàmbali na ko, nga jàppale ko ci muy grève de la faim, maanaam xiifal bi, ndax ba léegi mu ngi xiifal ci kaso bi?
Xam nga leeru ma ndax demuma fa depuis boobu. Gisuma ko.
Kon ba léegi seetoo ko?
Demuma fa, seetuma ko, te loolu laa Jéemuñu sax jéem a ñaan visite.
waxoon. Droit pour visiter ko yooyu?
Jéemuñu ko sax.
Ngeen famille bi yéen a préféré bañ a dem?
Ñoo préféré bañ faa dem. Waaw. Ginnaaw fële tribunal. Ba fi ñu toog kenn si ñun gisu ko.
D'accord. Gis nañ aussi taxawaayu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Nee na Kaliphone sëram la, def na ci sortie aussi. Naka ngeen gisee taxawaayam ci mbir mi?
Waaw, xam nga nit boo amee yenn jafe-jafe yi, ci ngay xam ki la bëgg ak ku la bëggul. Moom won nañu Kaliphone su ko defaloon tuuti, moom fay na ko, mu fay fayaat fay fayaat ba mu jal ko. Kaliphone moo ko deseel, waaye moom deseel lu dul Kaliphone dara. Même tey si suba daf ma woo di laaj nan la famille bi tëdde. Kon nag kooku ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, te di ko xamal ni ñin ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Téye na waat Kaliphone, mu assumé Kaliphone li mu doon, moom mu nangu ko.
Keneen koo xamante ne aussi def na sortie ci réseaux sociaux yi di Fatoumata Danso. Génn na ni Kaliphone walaakaana la, ay mbokkam walaakaana la, ba ci sax sërëm yi nga xam ne dañoo nekk France. Kàddu yooyu lan nga ci mën a andi ay leeral?
Wax kàddu yooyu, xam nga Fatoumata Dansokho, yàlla baax na, man moom jokkoo wu ñu woon. Nekkoon na xaritu Kaliphone. Bi mu nekkee xaritu Kaliphone moom xam na. Mu ngi bu ma seetaanee xam na kuy Rougui. Ndax am na audio yoo xam ne daf si doon wax sama tur. Musuma wax ak moom temps yooyu, man dama bàyyi Kaliphone, moom xam na ko. Temps yooyu dama bàyyi Kaliphone ndax moom ñu mel na moom ñi muy àndal moo tax ma bàyyi woon Kaliphone.
Ni mu doon wër di saaga tey yooyu moo taxoon seen relation
moom mu fattu, moom mu fat ko, ñun ñi bàyyi ko. Ñi gedd ko, ñoo bokk ndey ak bàyyi, muy sama caat, muy sama doom. Waaye moom genre Fatoumata Dansokho yooyu ak genre Tunkar yooyu ñoo taxoon ma bàyyi Kaliphone. Xamuma ko. Waaye walaakaana buñ koy seet ñin kenn soxlawul si moom ndimbal, musuñu kon ñaan ndimbal. France la nekk, ñu nekk fii bu doon di ñoo mus a jël suñu téléphone woo ko ne Kaliphone waxal Fatoumata Dansokho boobu nekk foofu nañu may foofu kilo ceeb wala nañu may liibaru mburu, moom mu teg ñi walaakaana. Suñu rakk ji nga xam ne waat moo nekk foofu, nekk fa 25 ans, kenn xamu ko Paris. Gàcce ngaalaam, kenn xamu ko Paris. Moom moo tax mu xam ko. Te kooku muy waxal dinaa lay jox léegi léegi ay kii yoo xam ne yi leer naññ la, fu amu leen ko fenn, kenn amu ko. Fi muy toog di ñaan kooku di ko yelwaan ci ay caq ay mbubu di ko traité, ñoo xam ne sax même bu fekkee am na ñu ko lebal xaalis sax, sama rakk boobu moo doon nekk garanti. Xam nga kooku mënuñoo xas. Audio yaa ngi fi, dinaa leen ko jox ngeen teg, su ngeen bëggee waat ma tegal leen ko direct ngeen koy déglu. Ngeen dégg waxam, ngeen xam ne du benn montage. Ma jox la waat adresse fu mu dëkk. Même colis su demoon ci moom adresse am la joxe. Adresse baa ngi fii, ma jox la ko léegi léegi. Incha allah rabbi.
D'accord. Bu ñu waxee ba tey ci mbirum Kaliphone, nee nga da ngeen maanaam famille bi dañ ko délaissé woon, saaga yi mu doon saaga moo tax seen réconciliation ak moom nan la demee ak lan moo ko waral?
Ci ban côté?
Ci côté jubóo bi ngeen jubóowaat ak moom. Ci yan circonstance la?
Waaw, jubóo, xam nga ñin su dee dem nañu ba toog xàmmeetuñu suñu doom. Bi mu fiy jóge melul noonu. Ki fi toog léegi sama moroom la, ñoo dëkk. Te boo fi jógee léegi dugal biir Dalifort ba mu daj. Kaliphone mus feex ak kenn, kenn mus ko fi àtte. Kenn mus ko fi àtte ne Kaliphone ak kii mu ngi xeex. Depuis mu ngi nekk xale. Amul waat benn kër goo xam ne Dalifort kuy wax Kaliphone sama kër la doon fréquenté ci lii, si tux, si naan, kenn du ko wax, kenn musul gisaan mu xëcc cigarette.
D'accord.
Kon nag kooku nag bu juddoo si juddu boobu nga gis ko mu dem tukki changé.
Doxin, changer demin. Yow da ngay jéem a, yow mi waajur, man dama la ne man duma magam, man waajuram la. Damay jéem a reculer di xool sama rakk bi fi mu teg tànk, ma xam ne baaxul. Su ma ko waxee déggul, man mën koo bàyyi, jàpp sama bopp, ma xam ne man yorul sama dund, Yàlla moo yore sama dund.
D'accord. Ba tey gis nañ li nga xamante ne moom mooy sortie yi am ci réseaux sociaux yi. Adamo aussi wax na ci mbir mi, nee na Kaliphone, laaj naa ko sax sànq sa frère bi, bi muy saaga nit ñi ak yooyu, boobu fameem fan lañ nekkoon, loolu nga ci mën a wax?
Adamo sama fans la. Xam nga man soo juree, boo juree ay doom, am ay rakk ñu mel na ñoom Adamo, da nga koy respecté. Man sama fan Man dama koy béggee, sama fans la.
Kon da ngay bëggee Adamo. D'accord.
Xale yi suñuy gis sama koy seetaan naan yaay looy doy Adamo di saaga sa yaay. Waaye daf ma neex. Xam nga lu tax? Boo juree ku mel noonu wala nga am rakk bu mel noonu di ñii kii, ku nekk si ñoom da ngay téye rek, xale la. Moom chaque jour moom miy wax. Xanaa Kaliphone amuloon ay mbokk? Moom chaque jour moom mu teg ay audio yaayam. Kaliphone moom yaayam dafa dee. Ay mag la yore, buñ neexee mu bañ ñoo déggal, loolu du am waajur, du soxlawul kii ñaan waajur. Waaye Adamo yaayam audio yi moo koy teg. Tuumaalu ma ko. Moom mooy wax naan sama yaay, yaay ji nekk doo génn ci li nga nekk baaxul. Bul sànq sa bopp. Mu ne yaay mënumaa génn si li ma nekk, damay combat bi dama ciy dem ba mu jeex. Kon xam nga kooku su waxee mbokku Californie nañu wax si Californie depuis bi muy saaga Ousmane Sonko, moom waroon na seet.
Ñoom ñaar ñoo yem daal nga jàpp.
Man ñoom ñaar laa yemale, moo tax man ma koy bégee mu nekk sama xarit.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw.
Ba tey Rougui, coow bi mu amee, gis nañ ci xibaar yi ñu jot am ñoo xam ne nee nañ Kaliphone ñaari soxna la am, kenn ki dafa nekk en état, kenn ki nekku fi. Loolu ndax mën nga koo dëggal?
Waa dëgg la, kenn ki mu ngi France. Chaque jour mu woote, ñoom ñoo gën a sonn sax.
Naka la ñuy dundee problème bi aussi?
Waaw, metti rek. Metti rek. Xam nga ñin moom lan moo tax affaire bi sedd si ñin mooy dëkkandoo yi, xarit yi. War naa ko si Yàlla démboo Amérique. Maa ngi déglu benn vidéo, dama doon reetaan si guddi. Kooku naan tukulóor la dégg ñuy ñaanal Kaliphone, di ñaanal Kaliphone, te dëgg la, xaw ma fan la ko amee information, waaye dëgg la. Amérique démb di ñoo toog wàccee kaamil di ko ñaanal. Nan la toll ba ñu koy ñaanal, man mën na am duma ko am. Dalifoor fii démb diñ ko wàcceel kaamil heure bi démb, élimaanu dëkk bi yëpp ñu ngi fii saal bi. Fan la toll ba ñu koy ñaanal, man tollu ma foofu ba ñu may ñaanal. Kon moom am na loolu ñu koy ñaanal. Di ko waat loolu moo tax ak ñi nga xam ne ñoom ñiy ñëw si ñin.
Soxna yi.
Soxnaa mu ngi nii si kër gi waaye doo ko gis. Mu ngi tëdd si biir, mu ngi si kër gi ñi dëkk ak moom waaye doo ko gis.
Ah, ci kër gi la dëkk ak yéen.
Waaye ñin ñi ku ñëw waxtaan ak ñin, ñu ngi nii teg si ni añ ba suur, naan suñuy boisson, naan suñu ataaya. Xam nga lan moo tax? Di ñëw séddoog àdduna bi. Te waan man xaw ma woon Kaliphone nii la toll si àdduna bi. Barki yonent bi xaw ma ko woon.
Est-ce que du loo xamante ne dafa risqué nit ñi nga xamante ne jot nañoo jëflante Kaliphone ak yooyu, koñ bi duñ leen di sànni ay baat ak yooyu ak yooyu, ndax dalu leen?
Déedéet. Déggoo li ma la wax, kii toog fii léegi di wax seeni dëkkandoo la. War naa ko si Yàlla, dëkk bi élimaan yi si seen bopp ñoom ñoo ne. Te projet ba xam naa nañ dem, loolu la ñu wax. Di ñoo ne lan moo tax depuis boobu ba tey waxuñu leen ko. Ñi xam ne Kaliphone am nay papa. Te kenn si ñoom wonu ko reewande. Ñoom ñëpp ni mu mel, gis nga li muy wone xadaram si laay fi. Man su may wax ak moom sax day sëgg. Man mii su may wax ak moom day sëgg. Yenn saa buy live ma gis loo xam ne neexuma, su si tudd sama tur rek, Rougui bàyyi ma rek, man maay ñëw di jéem a débranché matériel am. Ma jéem a débranché matériel am. Ci la. Waaye wala xuloo, xam nga waat maa ngi tëb naa tuuti. Bi muy saaga, ñu naan chaque jour ñu ngi koy traité saagakat.
Waaw.
Kaliphone kii di saaga. Président Macky Sall mu ngi jël kii di saaga, kii di saaga, kii di saaga. Ñin li ñu ko def, sama yaay dafa dee, sama papa dee. Ñin gis nañ si réseaux sociaux yi. Mun naa la ko woon, sama rakk bu góor bi kese moo ko woon, ñi si des diñu leen koy nëbb. Ñi wone sama yaay bàmmeelu, sama bàmmeelu yaay, ñu ne yaayu Kaliphone mu ngi nii. Ñi wone ay photo.
Kan moo def loolu?
Xam nañ ki ko def, jarul ñu si eggaat bala ñu ko may importance boobu.
Dañu dem ba fi ñu ko denc di ko filmer.
Xamuñu ndax fi ñu ko denc la, waaye dañoo ne lii bàmmeelu yaayu Kaliphone la. Ñu wone sama photo yaay, wone sama photo papa, ne ko déjj si kii bi. Soo bëggee ma won la jox la ko.
Ngeen xàmmee ngeen bàmmeel bi wala dañ ko jël noonu rek?
Déedéet, diñ ko jël noonu rek.
Ok.
Traité ko noonu, waaye ñu teg photoom. Sama rakk bu jigéen bi nekk bitim réew ak ay doomam la ñu posté di ko saaga. Doomam yi di bëgg di xam nga xale yi France seen yoo nekkul ci lo di ñoo jéemoon sax naan dañuy porté ji plainte. Ndax lan moo tax lii ak lii ak lii.
D'accord.
Kon ñin li ñuy wax lii ñi li Kaliphone di saaga, ñoom ñoo njëkkoon saaga suñuy waajur, traité ñi loo xam ne ay dëmm ak ay lu nekk, te ñin di ñoo toog muñ ko.
D'accord. Rougui, ana lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggatoo ak mbokk yi ak xarit yi. Li ma la waxoon léegi, boo amee problème rek nga séddoo ko ak ay nit rek, Problème bi day oyof. Yàlla xam na ne waat fii may wax ak yow, affaire bi metti wu ma. Xam nga lan moo tax metti wu ma? Dama ko séddoo ak samay xarit, séddoo ko ak samay mbokk. Ñu ngi ko ubbil ay panel. Panel lañ ko ubbil jàppale Kaliphone Sall. Waa diaspora ñoo ko ubbi, te du nit ñu ndaw de, nit ñu mag ñoo ko ubbi. Di ñoo ne ñoom sax dañuy wut foofu ay avocat yónnee ko fii nañu wax. Léegi léegi laa doon pare di wax ak ñoom. Ñoom si seen bopp jour boobu dinañ taxaw foofu wone ne ñu ngi jàppale Kaliphone Sall fu ñuy taxaw.
Am na question boo xamante ne sax ñu ngi doon tàggatoo mais dañ ko fàtte woon. Mu par rapport ak demu Kaliphone France, ñu ne dañu yàq ay kayitam, mënatu la dellu. Loolu lan nga ci mën a wax? Luñ ne président Macky Sall da ko nax ba andi koog yooyu noonu.
Xam nga loolu rek, xam nga loolu président Macky Sall yéen it lan lay dox di nax Kaliphone? Président Macky Sall bu ko naree indi di ko sànq, Marème Faye Sall nar koo indi di ko sànq, lan la koy indee? Président Macky Sall ñi ko saaga rek ñoo nekk si wetam. Président président la, yaay yaay la. Gisoo man maa ngi la ne man damay bëgg Adama. Te ñu ngi li ñuy conseil ñëpp diñ naan sax Adama du nit.
Kon li ñuy wax ci problème papier mag yooyu yëpp du dëgg.
Man loolu duma ci wax. Waaye Kaliphone su ko Yàlla bàyyi woon fii, le 30 bii passé la naroon ñibbi ba mu dagg ay billets. Ba mu dagg billet dem def testam yëpp war a tëb di dem.
D'accord.
Xëy na lii waat wax yi ñu ko doon wax mu toogaat ba ñu xam ne day dem. Ñi demaat fexewaat ba ñu xam Kaliphone day dem heure bi ak waxtu bi, mu annulé ko, mu ne daf leen di fenloo. Mu toog. Loolu moo tax xëy na waat sama mag bi loolu laa ko doon ma ne ko lii moo ko fi xaaroon, kaso bi moo ko fi xaaroon. Warul woon dem. Mu daggaat jour le 6 day ànd ak sama rak. Moo ma woo téléphone ne ma jëndal valise nga def sama yëre rakk bi, dama ko yóbbaaleel. Affaire waat mu foob ma demul, ndekete lii la Yàlla dogaloon ci moom. Ñi nangu ko waat. Ñi nangu ko torop.
Li ngay tàggatoo ba tey.
Waaw, kon maa ngi tàggatoo ak yéen encore 221.
Diaspora 221.
Diaspora 221 encore waa diaspora. War naa ko si Yàlla, xamuma woon nii lañ toll si Kaliphone. Nee naa la Amérique ñi ma woo bàyyil ma ay message di ko ñaanal, xamuñu ko, bokkuñoo ak moom dara. Samay waa dëkk amul ku ko ñaanalul. Samay famille amul ku ko ñaanalul. Président Macky Sall nag, képp ku bind article daal di ne Rougui Sall moo ne président Macky Sall moo sànq Kaliphone, waxul dëgg. Man duma ko wax tey ndax xam naa président Macky Sall papaam la ko def, première dame yaay la ko def, te mu bëgg ko, te loolu moo indi musiba bi yëpp. Waaye nag li ñu naan rek, bu kër nekkee kër rek, buntu kër ku ñëw rek daal di dugg, dina am ñoo xam ne ay janax ak ay mbóot ak ay lu nekk dañ ci dugg si biir kër googu. Loolu moo tax kër président Macky Sall dama ko yërëm. Yërëme mu ko nag pour moom ci boppam, dama ko yërëm ci ni mu bëggee daan dooleem, dama ko yërëm ci ni mu bëggee Sénégal. Première dame ñëpp xam nañ du Kaliphone rek la bëgg. Première dame képp kuy néew di doole, première dame bëgg na la, teg na la ci kaw. Waaye nag bi ñu gisee Kaliphone rek, ñi jël ñoom ñëpp seen géem. Démb maa ngi dégg sax am koo xam ne yaayu Kaliphone naan nii moo wax lii, moo wax lii, ŋaangal te nga wadd, waaye du yaayu Kaliphone, kooku magu Kaliphone la. Waaye nag yéen ñu ngi leen di gërëm bu baax. Depuis boobu ba tey yéen la ñuy waxanteel, tax wu tax ñuy waxanteeg yéen it, gis li ngeen di liggéey, liggéey bu set te leer la.
Merci beaucoup.
Loolu moo tax kon nag ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal suñuy famille, ñi nga xam ne ñu ngi naan dañuy wut ay avocat, ñi nga xam ne ñu ngi taxaw si bés bi, ñi nga xam ne ñu ngi naan bu dee am na lu ñu manqué nañ leen wax, ñoom ñu ngi si ginnaaw. Bàyyiwuñu kenn, mbokk yëpp, famille bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm waat yéen tamit ba tey. Yal na leen Yàlla jàppale, gën a yokk xéewal yi. Te waat di leen wax rek abonné leen, fii la affaire yi di leere.
D'accord, merci beaucoup Rougui.
Jërë ngeen jëf.
Rougui la, Rougui Sall di sœur ci ki nga xamante ne moom mooy Kaliphone Sall. Déglu nañu aussi grand frère am bi nga xamante ne moom mooy Pape Sall, benn dëkkandoo boo xamante ne teewoon na fi ngir dooleel leen, jàppale leen ci jafe-jafe yi nga xamante ne actuellement seen doom di Kaliphone mu ngi koy dund. Ni leen ko waxee, altine la ñuy jàpp li nga xamante ne moom mooy àtte bi, waaye laataa loolu lépp loo xamante ne laa leen ak actualité bi jëm ci mbir mi dinañ leen ko dégtal ci chaîne bi nga xamante ne moom mooy Diaspora 221. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen incha allah.